Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وحبنا ومصطفانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله الطيبين الطاهرين وسلم، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكارم والذين يهتدون بهدايتهم مقتفين بآثارهم إلى يوم الدين. وبعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
فإن الإسلام كما هي المعلوم انتشر من بين مكة المكرمة والمدينة المنورة في بداية الدعوة حتى وصل إلى الأراضي السنغالية عن طريق تجار العرب المسلمين على أكثر قول المؤرخين. ولما كانت التعليميات الإسلامية تؤارم عادات السنغاليين وسلوكاتهم، تساهل الأهالي إلى الاعتناق بهذا الدين الحنيف الجديد في دخول فيه أفرادا وأفواجا. أيها الأحباب في الله، فإنه يجمعنا اليوم حديث له ما له من أهمية القصوى في تتبعه آثار سلفنا الصالح، على وهو المشاركة السامية لا لإمام المهدي حمي بح المنتظر وابن الشيخ أحمد بح في غرس الإسلام وإقامة في سنغامبيا. والله نسأل توفيقا والسداد، إنه جل وعلى ذلك قدير وبالإجابة جدير. نعم المولى ونعم النصير. Mbokk yi, ñu ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala ñi fi nekk ñëpp di usra Seydina Limaam Mahdi, Yàlla nañ ko yàgg dajewaat, kenn tam bañ a manqué. Ñi tawat nekk ci kër yi te bëggoon ñëw, amoon yéene pour ñëw te ñëwuñu, ñooñu ñëpp Yàlla na suñu Borom fëgg seen bopp, Yàlla defal leen barakaatu jismiya. Ñi fi teew, Yàlla na suñu Borom téq seeni fan, faj seeni aajo, te fa mag ñi tegoon seen tànk ñu teg fa sunu tànk ba kere ñu di leen fekk. Di ñaanal tam sunu kii ñu tuddee bés bi, di sunu wayjur, di sunu maam Ahmadou Cheikhou Ba. Ñi ngi koy ñaanal fa mu nekk, Yàlla suñu Borom boole ko ci wildaanu muxalladuna ida raaytuhum xasibtahum lu'lu'an mansuura. Yàlla suñu Borom boole ko ci ñooñu, te di ko ñaanal tam fa mu nekk, Yàlla suñu Borom leeral barzaxam. Di ñëw tamit ci thème bi nga xamante si ni moom la ñu mooy thème bi nga xamante si ni maanaam mooy liggéeyu Seydina Limaam Mahdi Hamme Ba, te mooy la mu jëlee ci borom, parce que maam Seydina Limaam Mahdi dafa am lu wax lu am solo lu jaree bàyyi xel. Dafa ne yunaaji bi rabbil arshi. Dafa ne damay doon déylaanteeg sama borom, borom bi nga xam ne mooy borom arsh. Kon moom yàgg naa di déylaanteeg borom, tam la mu doon déylaanteeg borom moom moo ko xam, te waaye loolu la ñu indil. Waaye min fawqi arshihi, ci kaw arsh. Kon moom daana dem ba foofu. Te ku Yàlla suñu Borom boole ci ñay dem di fekk, ma ñay dem di fekk suñu Borom ca arsh, kooku am nga cër suñu Borom, am nga loolu suñu Borom defal. Lan la wax? Mu ne wa alfaazuhu sam'un, wa alfaazuhu sam'un.
Moom kàddoom ya, kàddu suñuy borom lu ñuy dégg la, waaye lu ñuy jëfe la. Kàddu suñuy borom lu ñuy dégg la, waaye lu ñuy jëfe la. Bu ñu demee, bu ñu dellee ci Alquran, borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax naan: amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuun, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi, wa qaalu sami'na wa ata'na. Kon Yàlla suñu borom bu waxee rek, dañoo war a fexe maanaam jëfe kàddoom. Lépp loo xam ne wax nañu ko, nañu ko def. Lépp lu ñu tere, ñu bàyyi ko. Mu ne wa ahkaamuhu adlun, wa ahkaamuhu adlun. Atteem nag, suñu borom ay atteem yépp daf koy teg ci maandu bi. Dama ci indi benn aay ci Alquran, ci suratu Saad. Yàlla suñu borom dafa am ñaari yonent yoo xam ne si ni ba mu leen tuddee ñoom ñaar, ku ci nekk da ngaa tiit ba booy bind xaraf bi, xaraf bu ci nekk du laal moroom ndax tiit. Kii di yonent Yàlla Aadama, kii di yonent Yàlla Daawud. Yonent Yàlla Aadama, suñu borom bi mu ne ko inni jaa'ilun fil ardi xalifa, nee na tiit na ba tey fi ne booy bind Aadama amul benn xaraf buy laal moroom, ndax xam sensu responsabilité ci kaw suuf. Yonent Yàlla Daawud kazalika, moom it bi ko suñu borom joxe maanaam garaatu xalifa, yaa Daawuda inna ja'alnaaka xalifatan fil ard fahkum bayna annaasi bil haqq wala tattabi'i hawa fa yudilla an sabilillah, inna alladina yudilluuna an sabilillahi lahum adabun shadid bima nasu yawma alxisaab. Mu ne ko yow Daawud, gis nga tamit boo bind Daawud amul tam benn xaraf buy laal moroomam. Moom Daawud, suñu borom ne ko dañ la wóolu def la suñu représentant ci kaw suuf. Ngir lan? Ngir ngay àtte doomu aadama ci dëgg. Ku am dëgg jox ko dëgg, ku amul dëgg ne ko amoo dëgg. Kon sunu maam Seydina Limaam Mahdi, lii risaale bi la ñu indil, mu def ko bayit boo xam si daf ko tëgg ci baxru tawil. Te baxru tawil, mag ñi dañ ko yaboon nañ ko lool, ndax lépp lu ñu bëggoon tënk rek, maam ci lañ ko daan tënk. Kon li ñuy jàngal foofu mooy na ngeen jub. Li muy jàngal foofu, nañu jël lépp teg ko ci dëgg. Li ñuy jàngal foofu, nañu tënku ci santaane borom bi, di bàyyi tere. Bu ñu ñëwee ci maam Cheikh Ahmadou Ba, nga xamante ni maanaam mën nañu wax ne maanaam moom moo doon noonu tubaab yi, parce que tubaab yi kenn rek moo leen sonal, mooy maam Cheikh Ahmadou Ba. Boo xoolee 1869 ci lañ ñëw lakk maanaam Wuro Madiw, lakk téeréem ya, lakk dëkk ba yépp. Ci la maam Cheikh Amadou bind lettre maam Amari Ndak radiyallahu taala anhu. Ba mu jotee ca lettre, fekkoon maam Amari Ndak mi ngi ko fekk Kajoor, doon jàngale di tarbiya. Ba mu liiree lettre ba keroog, xelam dafa na yar ci qul in kaana abaaukum wa abnaaukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaratun taxshawna kasaadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabilihi fatarabbasu xatta yatiya Allahu bi amrihi wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Maam Amari Ndak bi mu jàng bi xel mi bi ñëwee ci aay boobu, dafa appliqué aay bi à la lettre. In kaana abaaukum, mu ne su borom ne ndem seen bàyyi, wa abnaaukum, boobu maam Taala mi ngi amoon 5 at, mu jël maam Taala dénkaane ko. Wa azwaajukum, mu daal di jéggal soxnaam yépp. Wa amwaalun iqtaraftumuha, alal jamu denc, mu ne lii dama koy jël yóbbu ko ca màng ba. Wa tijaaratun taxshawna kasaadaha, maam Amari Ndak commerçant la woon, da doon jaay. La nga xam si maanaam moom la doon mo bénéfice ba doon génne ci maam ca commerce ba, daf ko jëloon tamit yóbbu ko tamit ca màng ba. Wa masaakinu tardawnaha, kër ya mu bàyyi, mu bàyyi lépp ginnaaw. Su borom di wax naan ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli. Kon fii la maam Amari Ndak tolloon. Mu ne ndax yii ma lim yépp, ndax lii moo leen gënal Yàlla ak yonentam? Ndax lii moo leen gënal Yàlla ak yonentam? Wa jihaadin fi sabilihi, ndax lii mooy tax du ngeen jihaad ci yoonu Yàlla? Bu dee lii nag mooy tax du ngeen jihaad ci yoonu Yàlla, fatarabbasu xatta yati Allahu bi amri, xaar leen, man maa ngi ñëw, bu ma ñëwee ngeen xam ne seen yoon new ci. Kon lii la maam Amari Ndak, maanaam lii moo ñëw ci xelam, mu appliqué aay bi ne képp koo xam si da nga doon topp ngir xam-xam, da nga doon topp ngir ma jàngale wala ma tarbiya la, maanaam jéggal naa la. Képp koo xam si maanaam pare nga pour ànd ak man dem jihaad ji, nañ dem jihaad ji. Keroog ba muy dajeek maam Seydina Cheikhu, seen kóllëre ñoom ñaar, bi ko maam Amari Ndak Ne jabb loxo, lam ko njëkk wax mooy Yaasiin wal quraanil hakim innaka la mina mursalin ala siratin mustaqim. Na ko yow mii day, yow yonent bi. Lu tax? Parce que al ulama warasatul anbiya, maanaam borom xam-xam yi ñoo fi wute yonent yi. Kon maam Cheikhu Amadou maanaam moo fi wuute woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ci lan? Ci taxawaayam. Parce que jihaad, bu ñu nee jihaad dëgg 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 dëgg, moom moo ko def fii Sénégal, doon xeex ak ceddo yi. Da ngay xool 19 xare maam Cheikhu def na ko. Ñaata yoon la ceddo yu dugg biir Jolof di ko attaqué? Boobu maam Bara moo fa nekk. Maam Cheikhu maanaam bàyyi li mu doon def yépp, maam dal ci kaw tubaab bi. Da ngay xool ñu yor ay canon, yor ay matériel de guerre yoo xam ne si ne wax dëgg Yàlla maanaam xajul ci ñoom. Keroog ba ñu demee, maanaam seen lim bariwul, 500 lañu woon, ñi la toll ci 3000. Te teewul Yàlla su moom defal na leen ndam. Ndaw ndam li mooy lan? Mooy ba maam Cheikhu demee ca coowaan, ba mu demee ca coowaan ci la waxee diina darima, diina taxaw na te dootul fayte bu mukk ba ilaa waxtil maalum. Moo tax tey ñu ñemee nodd, moo tax tey ñu ñemee jàng alquran, moo tax tey ñu ne ñemee zikr, moo tax tey ñu ñemee tudd Yàlla. Parce que tubaab bi li mu doon tere mooy bu fi kenn zikr, bu fi kenn tudd Yàlla, bu fi kenn nodd. Maam Cheikhu ne loolu du ci dal, xanaa dañuy dee rek waaye du ci dal. Kon sunu maam jooju Yàlla nañu ko Yàlla fayal, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Tey fa ñoom fa ñu tegoon seen tànk, ñun tamit Yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñu teg fa seen tànk. Ma am tam ci lu may fu may tëjee mooy Seydina Limaamu Mahdi bii ñuy wax sët la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu bàyyi ko xel te ñu bare dañ naan Seydina Limaamu da doon woote ak yonent, te loolu amul. Xaadima Jaxate Kala bindoon na benn lettre, parce que boobu dafa lëkkaloog Lat Joor, bindoon lettre wax ne maanaam Cheikhu Amadou maanaam dafay woote ak yonent, te kuy woote ak yonent génn nga ci diine ji. Bi mu waxee loolu, boobu maam Sëñ Touba mi ngi ko fekk mu am 18 at. Maam Sëñ Touba daa di weddi loolu Xaadima Jaxate Kala waxoon. Ba mu ko weddee nag, mu ne ko li nga wax ni foo ko teg? Mu ne li ma wax ni fi ma ko teg mooy waa Samba Sadio seede nañu ne Cheikhu day woote ak yonent. Mu ne ko loolu doyuma, li nga wax ni doyuma. Mu ne ko ak lan? Mu ne ko tamit waa Jolof seede nañu ñoom moom day woote ak yonent. Mu ne ko loolu doyuma. Maam Sëñ Tuubaa bind ak leet wax ne ko kii di woote nii, di woote di jihaat ci yoonu Yàlla, kii li ko tax a jëkk moom mooy fexe ba samp diine, fexe ba taxawal diine. Te li koy firndeel mooy tey boo ñëwee Canaba doo fa gis jigéen buy meesu, doo fa gis maam jigéen ji def bopp neen, doo fa gis kuy tux cigarette. Te ba léegi maanaam atte yar yoon ñu ngi ko fi dóor ba léegi. Te loolu Canaba kese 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 la am. Loolu mbokk ñu bàyyi ko te bu ñu ko xeeb. Te maam Seydina Limaamu Mahdi moom laa leen doon wax léegi, maam sët la ci yonent bi. Moom maam Seydina Limaamu Mahdi xàmmee ko jur, xàmmee Ahmadoo ko jur, Ahmadou xàmmee Alhaaji, Alhaaji Jumaasi, Jumaasi Abdou Naim, Abdou Naim Ibrahima, Ibrahima Omar, Omar Xaarish, Xaarish Maarish, Maarish Muhammad, Muhammad Lisxaal Asxar, Lisxaal Asxar Lisxaal Akbar, Lisxaal Akbar Zeynul Abidin, Zeynul Abidin Ahmad, Ahmad Muhammadu Nafsu Zakiya, Muhammadu Nafsu Zakiya Abdullahi Alkamil, Abdullahi Alkamil Hasan al Musanna, Hasan al Musanna Seydina Hasan, Seydina Hasan Fatumata bintu Zahra, Fatumata bintu Zahra Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu yemale foofu kàddu gi, di jéggalu mbokk yépp. In uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Moo doon wax léegi ci tënk, ci gën a gàttal rek, ci tënkal ko li mu wax, mooy imaamul mahdiyu ak njabootam. Waaye ñu ne imaamul mahdiyu Yàlla moo ko tànnoon def ko mujaddid, al mujaddid, déggloo ko alquran. Te ku ne xam ne ni wal takun minkum ummatun yad'una ila al xayr wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar, aw sas la woo xam ne Yàlla moo ko sas ay jaamam. Am nag ñoo xamante ni ay njiit la ñuy doon ci biir njiit yooyu nag, ñoom ñooy volontaire dugg ci biir jaami Yàlla yi, leeralal leen lii nga xamante ni mooy diine Yàlla ji. Boo gisee kon ay jaar-jaaram fépp ci biir réew mi, waaye ba Mali, ba yeneen réew yu baree baree bare dem na fa, waaye li ko fa yóbbu woon mooy tasaare diine Yàlla ji. Sang bi wax na ko léegi si Cheikh Ahmad Bamba, am na lu mu ci leeral. Ay bokk lañu ci deret, waaye ay bokk diine lañu, te mbokkum diine day taxawu mbokkum diineem bu neexee ak bu neexul. Bi nga xamante ni Lat Joor ñoom jóge nañ Samba Sadio, ñëw indaale màng foofa, Moom dañu leen képp koo xamante ni jël nga ci bagage yi Samba Sadio du ànd ak yow ci dara, ndax waruñu koo jël, ay seen mbokki jullit lañ doon xeex. Am ñu ca ni déedéet, ñoom dañ doon woote ak yonent, mu laaj leen kan moo leen ko wax, mu ni waa Kajoor ñoo ko wax. Mu ni waa Kajoor ay noonam lañu, te am noon kenn du ko nangul seede. Ñu ni même waa Samba Sadio wax na. Cheikh Ahmad Bamba ni leen waa Samba Sadio yëguñu dara, ñoom dañoo toog ba yàgg rek mbir mi ni tës ci seen kaw, kon ñoom xamuñu lu ñuy seede bay seede lu mel noonu. Ci la kii Xaalima Jaxate Kala jële wenn këyit, daal di ciy bind benn baat, daal ni ko xuqa xuqa jooju mi ngi ko doon wax naan ko lii nga jàpp ni yellul ci ñoom, yell na ñu jël ko ba pare ñu ngi dëgëral waxam ju jëkk ji. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba daal di wëlbati këyit bu mu bindoon xuqa ja, daal di bind ni ko xuqal bukaau ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim kas samawaati. Loolu la ko ca tontu. Ki jara li jara li yell mooy jooy ña nga xam ne ñoo nekkoon ca terrain boobee ñu doon xeex, te mooy ñoo ñooy doon xeex ca Samba Sadio ngir Yàlla. Ña ca dee ñoo jara jooy, ñi nga xam ne asamaan ngi leen di jooy, suufa ngi leen di jooy, bu jooy waree am ñooñee ñooy yell ñu jooy. Kon ñi ngi koy ñaanal moom itam Yàlla dolli ay leeral moom Cheikh Ahmadou Bamba ak njaboot dañ ko bokkaloon ci seede yi rafet bi nga xamante ni seede nañ ci seen bokk jullit. Bu ko defee kon kàddu gi dañ koy jox Cheikh Mouhamadul Amin moom itam, insha allahu ñu déglu ko. Yàlla na ko Yàlla dëgëral barke.
Maa ngi leen di feddali nuyoo bu ma nuyoo woon, parce que duggoon naa sànq ba wax fi ci wàllu conférence bi nag. Sama waxtaan du gudd, comme ñaan nañu mu bañ a gudd. Dafay jëm rek ci côté histoire tuuti pour leeral yenn mbir. Donc, auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani uqdatan yafqahu. Dañuy faral di wax ne fii ci Sénégal, booy nettali histoire ñoom Maam Madior, da ngay am ñaari problème. Benn bi, tey boo ne Madiou, ñépp a ngi xalaat Imaamu Laay bu Yoff. Kon bu ñu ne loolu day wane ne rek xëy na tey tur boobu moo gën a yaatu, moo gën a génn, en tout cas booy déglu rajo yi, télévision, et cetera. Loolu moo tax buñ ne Madiou feeñoon na ca Suyuma en 1828, pour Sénégalais yu bëri ay problème lay doon. Beneen bi, boo ne Madiou moo fi njëkk a wesaare tarixa tijaniya, ñu gis fii kër Cheikh Umar Foutiyou Tall radiyallahu taala nu mu fi magee, gis kër Alaaji Malick nu mu fi toll, danga naan loolu nan la mën a nekke? Beneen problème dina am sax ñu dem bay bëgg a tilimal deru Madiou ak ay doomam ñoom Cheikh Amadou, di wax ne moom de dafa mel na ay nit ku ñuul rek, ay jullit la doon xeexal. Loolu yëpp mu nekk yoo xam ne pour nësaxal xelu nit ñi la. Mais boo sukkandikoo ci histoire, xool li téere yi wax, di nga xam ne maam yi lu ñu wax lépp dëgg la. Ndax Madiou dafa bokkul sax jamono ak suñu magu diine yi fi nekk tey, nga xam ne ñoo ŋànk diine bi ci Sénégal, mooy waa kër Alaaji Malick ak waa kër Cheikh Amadou Bamba. Ndax doomam yi sax ñoo mag ñooñu. Doomu Madiou sax ñoo mag Seydi Alaaji Malick, ñoo mag seen ak Cheikh Amadou Bamba.
Kon nga xam ne jamonoom lu yàgg la. Ca Suyuma ba mu fa wootee Maadiw, ñu bëri wuy si nañ ko. Te ay jàngkat ñu jàng alxuraan ba jeexal, ay alfa ak yooyu rek ñoo fa ñëw. Ku ci nekk di ñëw di wax ne man de dégg na am na góor gu ne Maadiw la, dinaa ñëw seet ba xam loolu lan la, nu mën a demee, ndax ay caaxaan la. Ñu xam ci ñu bëri tey seeni maam yaa ngi Fuuta, ñoom ñoo seen bopp ñoo koy seede. Ba seen maam fa demee di boroom xam-xam, ba muy joteeg Maadiw dafa mujj jël bagaasam daal di toog, daal di ko nangul, daal di nekk taalibe. Mën nañ fi lim ñu bare, waaye xëy na peut-être jotaay bi moo koy xaw a kii. Ñoo Alpha Souleymane Diack, ñoom Alpha Souleymane Diagne, Alpha Siré Diack, ñoom Thierno Alia Diop, ñoom Tafsir Baye Moda, ñoom Serigne kii nu mu tuddati, Tafsir Baba woon, ak ñeneen ak ñeneen. Ñëw nañ fa, ñoom ñëpp ñu bàyyi seen lépp ñëw dëkk ak góor gi. Fekk boobu jóge na sax Suyuma ñëw sanc Wuro Madiou en 1830. Même waa kër, disons ay waajuru Seydi El Hadj Malick radiyallahu anhu ñëw nañ fa. Waaw, waajuram bu jigéen soxna Fa Wade Wele ànd naag càmmiñam sëñ Mayoro, Alpha Mayoro, ànd ak beneen càmmiñam sëñ Bokar Wele, ñu ñëw seet si Madiou. Bañ fa ñëwee, seen rakk sëñ Bokar moom ne moom dootul dem, daal di toog, ñoom ñu jàll. Kooku dina toog foofu comme ay atam demeewuloon noonu yëpp, ba fekkee jihaadu ñoom Cheikh Amadou, ba ànd na ak ñoom dem jihaad ba Samba Sadio la tëdd. Sëriñ Alsaan Thiaw Laay boobu temps da daan def ay commerce gi yëpp di wut, boobu temps lu muy fu mu di wut sëriñ. Ba mu déggee Madi foofu, mu dem ba foofu. Ba mu fa demee moom it mu jébbalu fa, mu ñaanal ko, mu ne ko incha Allah gis naa ne yow di nga am doom boo xam ne dina xeex bokkaale. Moo ba mu demee fekk toog na lu yàgg, soxnaam mënul am, Yàlla may ko bant, mënul am doom. Mu dem rek mu am doom bu góor, mu tuddee ko. Mu ne kii de duma ko tuddee kenn ku dul sama sëriñ bi ca Fuuta, Maadiw, Limaamul Maadiw. Gis nga foofu ba mu fa demee, suñu mbokk lébu yi ñëpp xam nañ ne ci wàllu xërëm ak yu bëri diine bi dafa rax, dafa raxoon surtout booba ci jamono jooju. Moom mu ñëw woote loolu, jéem a setal diine bi, mu dëggal li Maam Maadi waxoon. Waaw, kon nag mu tuddee Wuro Madiw Madina. Mu ñaan Yàlla am ay doom yoo xam ne bu fi jógee ñoom ñooy wéel xeexu diin lislaam. Ñoom jóguñu tëb rek ne dañuy jël jaasi ak fetel di xeex. Loolu tamit ku leen ko wax tooñ na leen. Ñoom dañ doon dem di jàngale, di maanaam di jubbanti, ndax indiwuñu fi diine lislaam. Diine lislaam commencé na fi depuis lu ñuy wax ay 11e siècle. Loolu yàgg na, lu mat lu 800 at am na balaa ñoo ñuy ñëw. Waaw, waaye dañu gis ne diine lislaam boobu ba muy ñëwee dafa fekkoon ay sebbe ceddo yi nekk Fuuta ñoo fa amoon doole, yore nguur ga, ñu néew doole. Yàlla di def ñuy màgg ba ci jamono Ceerno Souleymane Baal ñu am doole, ñu daaneel nguuru Deniyanke yi, taxawal fa nguuru lislaam.
Léegi buuru lislaam tudd Almaami Fuuta. Ceerno Souleymane Baal, ñëpp xam nañu liggéeyam, mu teg fa sëñ Abdul Xaadir Kan, mu nekk premier almaami. Kooku doxal, jiite lislaam, jiite Fuuta. Foofu buuru Fuuta almaami lay tudd. Lu mot 30 at di fa tabax ay jaara, jàkk, di def ay daara. Mais ba mu fa jógee, lan moo xew? Ñi waroon wuutu, bakkan jiital leen. Loolu ñuy wax tey ay coup d'état, nekk fa ay aada. Ku jiite 2 at ñu coup d'état la, wàcce la. Ku am benn at ñu wàcce la. Mamadou ci jamono yooyu la ñëw. Ba mu ñëwee, mu ne léegi daal affaire almaame Fuuta yi ay caaxaan la, ndax almaame Fuuta moom rek moo fi nekkoon nguur goo xam ne dañuy doxal charia ak sunna, temps wu Abdul Xaadir Kan. Mais ba loolu weesoo, bakkan rek moo jiital nañu, kenn ñemelu wax. Maadiw moo taxaw ne lii du dara. Almaami Yusuf lii moo fa nekkoon, jàpp ko noonu. Lu tax kii, ban kii la am ba mën a di dénoncer almaami yaay? Foofu lañ ko commencé di xatal. Doomam itam ba ñu ñëwee, fekk fa ñi fi yore woon diine gi lëkkaloog ñi fi yore nguur gi. Boobu tubaab yi ñëw nañu, ñemeetuñu wax dëgg, ñemeetuñu àtte ci ni Yàlla di nangu laaj ne ñu àtte. Diine ji daal di rax ci ay bokkaale ak leneen ak leneen. Ba choléra ba ñëwee 1868, ay di dee comme ay yamb. Cheikh Amadou boobu baayam dem na, mu ne lii du dara lu dul mbugal. Lii Yàlla moo ko fi indi pour punir nit ñi, choléra bi, ndax diine bi bàyyi nañu sunna yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Kooku tamit ñi fa nekkoon kilifa diine ak nguur gi daal di ko mere. Waaye ñoom jàngale lañ doon def ak waaraate, di tabax ay jàkka, di jàngal nit ñi. Ñu ñëw samp contre ci tarixa lislaam, tarixa tijaniya. Boobu temps xaadiriya rek moo fi newoon, xaadiriya rek fi newoon. Ñoom bañ ko commencé, seeni xam-xam, seen ragal Yàlla ak seen njub tax nit ñi di ñëpp di ñëw di jébbalu. Loolu tam mu indi leen ay problème. Waaw, lëkkaloo boobu nag, ñenn ñi yoroon diine ji ak kii bi, ñu fexe ba boole tubaab bi ak maam Cheikhu Amadou, ndax xeex bi ñu njëkk xeex Kokki la, le 26 juin 1869. Te booba Ibrahima Madiou la ñu xatal foofu ca Kokki. Ki fa nekkoon nijaayam di chef de canton toogal fa tubaab bi. Léegi bañ ko xatalee ba lakk seen jàkk, tere leen wasifa, moom Cheikh Amadou magam ne ko ñëwal Wuro Madiou, mu ñëw ñu waxtaan ci. Waaw, chef de canton nijaayu aw kii woo gouverneur, bind ko lettre nekk Ibrahima dem na Wuro Madiou, xam naa bu ñu ñëwee dañ ma bëgg a daaneel. Te ba mu demee, Cheikh Amadou lan la ko wax? Mu ne ko ñooñu ay mbokk lañu, ay jullit lañu, seen maam def na fi lu nekk ci diine, sëñ Njeega Isa ak sëñ Mandumbe Jóob Daara Kokki. Waaye tamit ñoo bokk deret, parce que ay nijaayu Ibrahima Madiou lañu. Ñooñu mënuñu def lu dul jubóog ñoom rek. Suñu noon du ñooñu, suñu noon tubaab yi la. Ñu jóg foofu ne dem ñu dem pour jubóo ji ak nijaayu Ibrahima Madiou. Fekk moom bind na lettre tubaab bi, tubaab bi mobiliser armée, mobiliser commandant Dagana ne wut ay volontaire. Boobu temps ñoom bu ñuy xeex dañuy jël tuuti ci soldat tubaab yi, jël ci nit ku ñuul ñi ñu bari, dégg nga, mu former armée bi ñu jiite. Loolu moo indi woon xeexu Kokki bi nga xam ne kon maa di ko jàmm lañ doon dox, ñu jaxase leen ak tubaab bi, ñu xeex fa.
2 fan lañ ci topp, gouverneur bi jël bateau dem Wuro Madiou, lakk Wuro Madiou ba mu jeex tàkk, ànd koog ay nguur yi nekkoon foofu ci booru Tooro, ay Gédé ak yeneen ak yeneen. Dégg nga, ñoom ñëpp ñu jàppale ko, ñu taal fa, jël téere Maadi yi sànni ko ci géej gi. Cheikh Amadou nag léegi kon guerre bi taxaw na, comme ñu ngi may tooñ, xeex ñu, xeex suñu kii, nangu suñuy alal, def lépp. Lat Joor woo ko nekk kaay ñu ànd ñu xeex, nañu commencé Mexe. Foofu la ñu ànd ak Lat Joor dem xeex Mexe ak tubaab bi. Boobu temps tubaab yi ku ko jiite woon lieutenant colonel Bruno, mu ànd ak keneen capitaine Canard, ànd ak capitaine Audibert. Waaw, ñu del di leen Yàlla may leen ndam, mooy li ma nettali woon sànq. Pour di wax ne ndax ñoom xeex nañu tubaab yi, du Samba Sadio rek, ndax nit ñi Samba Sadio rek lañu xam. Waaye comme bu ma la waxee Kokki bi ak Mexe, buñ ci jógee xeex nañu, damay tënk Petoñ. Dégg nga maam, tubaab bi dajale buur yi foofu, ñoom Samba Umaane de Guédé, ñoom Sidiya Léon, ñoom Elimane Ibrahima Kane de Coofi, Demba Dieng ak ñeneen catal ak ñëpp, ñu boole seeni nit ba ñu mot lu mot 2600, xeex ak Madian. Madian koy Yàlla jox leen ndam. Te commandant Dagana moo woo buur yooyu ñu dajale seeni nit, parce que gouverneur moo ko laaj. Kon nga xam ne ñoom ñoo leen attaqué foofu. Ñu ñëwati, dégg nga. Waaw. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ñëwati ku ñuy wax lieutenant colonel Trèves, dajale yo ne nañ ko indil ay nit lu ma 500 nit yu jóge fële, mu boole kook ñi nga xam ne buur yi nekk ci côté ñoo leen koy jox. Ñu indi ay bateau yu mel ne bu ñuy wax Archimède, bateau bu ñuy wax Sphinx, bateau bu ñuy wax Tirailleuse. Ñu indi ñooñu, ñu xeex ak attaqué leen fu ñuy wax Fanaaw le 8 février, attaqué leen Jàkke fu le 9 février, attaqué leen Njum. Kooku woon na ne tubaab yi ñoom maa ne tubaab yi lañ doon xeexal. Samba Sadio nag ñëpp xam nañ ko, foofu tam tubaab yi la ñuy xeexal. Ñeneen ñi ñi xeexal mooy ñi nga xam ne ñi ñoom it dañuy ñëw bëgg leen tere ñu tuubal nit ñi ci diine lislaam wala ñu dugal leen ci tarixa tijaan. Lu mel na Jolof ba Cheikh Amadou ci xam-xamam ba xam ne tubaab bi soo jógee rek ne yow da ngay dal ci ñoom, fi ñu amee doole doo fa am ndam. Te tubaab bi amoon na doole Waalo, amoon na doole Kayoor. Mu gis ne Jolof tubaab bi àggu fa, mu ne nañ dem Jolof. Ba ñëwee Jolof fekk na buur bi moom di duggul ci diine l'islam, muy tudd Bakatam Xari Jaloor. Cheikh Amadou yónni bind lettre, yónni ab ndaw ne ko dama bëgg nga dugg ci diine l'islam. Buur bi jël ndaw si rendi ko. Kon nag fayee ko ñëw na, ñoom it ñu dem foofu daal di wër tata bi nekk fa. Buur bi mënul génn, kenn mënul génn, kenn mënul dugg, ba ñu sonn. Buur bi daal di jébbalu, ñoo ne nangu naa nekk taalibe, dugg ci lislaam. Ñu daal di toll Jolof. Loolu ñu neex Cheikh Amadou jël na Jolof lu mot ay 7 at, parce que dafa xam ne foofu la ñu gën a faible. Bu ñu fa doyee waxtaan ak yeneen këru diine yi, dinañu mën a nekk benn, boole l'islam yëpp, muy unité de la umma islamique, ñu mën a taxaw kii. Mu waxtaan ak sëriñ Abdul Bokar Kan bu Daabiya, mu waxtaan ak ñeneen, mu ne ñoo ñëpp tey suñu intérêt mooy ñun ñëpp jullit yi ñu nekk benn, ndax tubaab bi dugg na ci réew mi te balaa ñu muy bàyyi ñun ñëpp dañuy faagaan. Abdul Bokar Kan nangu ànd ak moom, ñu dellu Kokki, foofu seen siège la woon.
Foofu nag moo indi seen xeex ak Lat Joor, mais ñoom ñëwuñu pour attaquer ñoom Lat Joor. Lat Joor ne génnal ko Kayoor, mu ne ko du ma génn. Mag ñaa ngi wax ne daf ko ne soo ma wonee frontière Yàlla fu mu yem ma yem fa, waaye frontière bu nit tëral te ay jullit nekk fa, am naa sañ-sañ ñëw fa jàngal leen, dimbale leen ci diine ji. Loolu rek mu fi indi, waaye ñëw ma fa pour Kayoor, soxla ma fi dara. Ñoom ñu attaqué ko Kokki, mu duma leen, ñoom Lat Joor. Ñu attaqué ko Belel, mu duma leen. Ñu attaqué waat ko Kokki, mu duma leen. Ñu ñëw Coowaan, ay yenn buur jóge Fuuta, Ibra Almaami, Mamadou Siley, ñooñu nga xam ne ay prince lañu woon foofu. Te Cheikh Amadou ak Abdou Bakar ba ñu dajee, ñu ne ñii bu ñu leen bàyyee fii la ñuy jëmaat nangu suñuy kii. Ñoom ñu ñëw ànd ak Lat Joor. Alburi Njaay bi nga xam ne Jolof dañ ko nangu woon ñëw ànd ak Lat Joor. Ñoom ñëpp ñu lëkkaloo, ñu dajeek ñoom Coowaan le 14 septembre. Madiyanko bi dóor leen ba ñu daw, ñu dem làqu ji Ndar. Lat Joor bind tubaab bi leetar ne ko dimbale ma ma génn sëriñ bi fii ci Kayoor. Noonu la sëriñ bi, tubaab bi dajale armeem, def lépp, jàppale ko ba le 11 février ñu dem xeex ko ci Samba Sadio. Kon nga xam ne xeex yooyu ngay gis yépp, ñoom bu ñu ñëwee diine leen fa yóbbu, waaye ñëwuñu pour di jël nguuru kenn. Boo leen ko teree nag nga dal seen kaw ñu fayu, te yow loolu Yàlla ko wax. Bu leen dal ci nit ñi, diine du force, waaye ku dal seen kaw dóor leen ko, rey leen ko. Loolu koy mu ngi ci Alxuraan. Loolu lañ def pour leeral mbir moomu, dégg nga. Kon nag Yàlla moo ko dogalee noonu pour ñi ñëw a ñëw après ñoom tamit jàng ci, xam ne kat tubaab bi léegi am na fi doole, boo tëbee itam naan da ngay dal ci ñoom, xëy na doo gaaw am ndam. Loolu moo indi ñi si des ba ñu ñëwee ñu sonnal leen, ñoom Alaaji Malick ñu leen di surveiller. Moom mu ñëw ci taax yi, mu ne damay ñëw ci taax wane ne man jiyaaduma, damay jàngale. Ba ñu xamee loolu ñu bàyyi ko mu jàngale, ndax dina ji Yàlla ko yoreel boppam, yoreel tarixa bi boppam. Soo faagaagalee ñi, Yàlla indi ñeneen remplacer leen. Alaaji Malick def fi liggéey bu rafet, yaatal tarixa bi ci fii yépp ba tarixa bi am ci ndam. Cheikh Amadou Bamba def noonu, toog foofu ci foo mu nekk, bañ a dugg ci taax yi. Ñu ne kii boobu gisee mu bañ a dugg ci taax yi, dafa bëgg a préparer def li ñoom Cheikh Amadou defoon. Ñu commencé di ko sonal, di ko xatal, ba exilé ko, yóbbu ko Gabon. Ba nga xam ne bi tubaab bi lenn la soxla woon ci réew mi, mooy suñu koom-koom. Dafa ñëwoon indi fi nañu béy, boobu temps dafa doon def ay commerce, ay gomme yu nekk, yooyu doxatul, mu indi gerte. Ñu essayé ko Kayoor muy dox, gerte gi ñu ciy def ay dëwlin, di ci def lu nekk.
Tënkal, tënkal.
Foofu laay wax. Loolu moo waraloon mu lënkaloog buur yooyu, lënkaloog sëriñ yi nangu ànd ak ñoom, képp keneen ku bañ ñu xeex ak yow. Loolu mooy daal seen moo loolu daa ci bëggoon indi pour leen ne benn Maadiya ñoo ko fi woote, ñaar tarixa Tijaniya ñoo ko fi njëkk a jot wasaare ko. Boobu temps Cheikh Omar mu nga Màkka, ndax ñeen ñeen ñeena ñu moog Maadi ñëw jëlandoo wérdu ci Abdul Karim Diallo, mu nekk fa 20 at balaa muy ñëw, ñoom ñu ngi wasaare tarixa Tijaan. Kon bu fekkee ne tey ay Tiwaawan ak yooyu ñooy capital Tijaaniya, Wuro Madiw mooy berceau, mooy fi nga xam ne Tijaaniya fa la judd ak Suyba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi baal.
Waaye boo déggee kon lépp li muy tekki mooy ca yonent bi nag ba suñ jonni Yàlla tey jii, ab jullit néewuñu ko na tooñ, ab jullit aussi daawut tooñ. Même Badar tooñ andiwu ko, waaye fayoo ko andi. Ab jullit nag dañ ko ni moom maslaha loo man, waaye nag bu tooñ ñëwee nag na nga fayu. Kon yiñ fi mu fi nettali yépp, boo ko déggee di nga xam ni daw na lu mu man, waaye nag fot fot tàqaliwul mbaam ak i noppam. Kon faw ñu dugg ci biir ñi ñu war a jëflanteel, jëflante ak ñoom te Yàlla tax, jëflante ak ñoom it ci jëflante gi nga xam ni foofu la Yàlla ni.
Na ngeen ca yem te bu leen jéggi dayoo. Soo gisee kon seen jëf yépp, di ngeen gis ni liggéey nañ ko, waaye teg ko ci yoon. Kenn ci ñoom bewul ci kaw moroomam, waaye kenn ci ñoom jéggiwul dayo ci kaw moroomam. Waaye la leen borom bi waxoon ni leen matt leen ko ci seen digij moom, ñun ñi ñëpp mën nañ leen a seedeel ni diine ji moom ña ngi ko mattoon ca seeni dëgëj, mu jaral leen lépp, seen dund géppit ñu jébbal ko Yàlla ba fa ko Yàlla yemale rek mu neex. Te loolu mooy waru garu bépp jullit boo gis fii mu ne. Bi toog di añ ak bi toogul di añ, ñoom ñëpp seen li leen Yàlla sas, li leen Yàlla sant, te santoon ko yonent bi, mu waxoon ko ci xajjatul widaa. Lan la waxoon ci xajjatul widaa? Fal yuballighu minhum alghaib ashahida, fal yuballigh ashahida minkum alghaib. Ñi ko fekk ci yéen sama waaraate wii, wax ji nga xamante ni ñëpp ko war a dégg, ñi ko dégg nañ ko jot li ñi ko déggul. Kon ba ñoom niñ ñëwee, ñi déggul woon diine ñoom lañ taxawoon pour déggal leen diine, te faalewuñ ca lawmata laa imin. Kon sëñ Lamine, ñu ngi lay gërëm ci côté boobu, ci leeral yu leer yi nga xamante ni leeral nga ko fa tabaarakallaahu, ci liggéey boobu nga xamante ni mag ñi ñi ngi ko daan liggéey, te am ñoo xamante ni dañ ci daan sikk, waaye nit ñu baax ñi fi toogoon itam nekkoon fi, ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba, taxawoon temm ci lépp loo xamante ni waxal nañ ko ab jullit ci lu tegul ci yoon, moom mu weddil ko boppam ba lu ko ca dal dal ko. Fi mu dem fépp it Yàlla yóbbu ko fa, mu dem fa, Yàlla doon ko woon rek li la Ibrahima waxoon, li malakutu samawati wal ard, li Yàlla bind rek la koy won ni mu mel. Waaye teewul bi Yàlla bi mu neexee Yàlla mu war a dellu si nam neexee woon Yàlla yonti Yàlla Moussa ya judd ca jamono ya ñuy rey nit góor ñi, noonu la neexee Yàlla. Kon kii dem fa mu demoon ci liggéeyam booba yépp ba pare dellusiwaat fii nga xamante nii foofu la déparé woon, ña ko yóbbu woon dellu si ko. Kon ñi ngi sant bu baax di gërëm. Waxtu wi nag tegal na 10 minute ak ñaata seconde? 13 minute ak 6 seconde. Kon léegi li ñuy wax lépp fi mu ne ci ñaanuk borom saal beeg gaa yi taxaw fii ci biti, nga xam ne suñuy génn rek ñuy dugal si seeni bagage ci seen biir yooyu, ci la ñuy wax fi mu ne. Kon Cheikh Mouhamadou Moustapha Dial, fa tafaddal mashkuran. Waaye ak lu mën a xew, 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 baaba, bismillah, bismillah, may ma tuuti rek, may ak lu mën a xew, may ma tuuti rek, après ma bàyyi la nga continuer li ngay def nii. Ndax li may wax nii, yow ci sa jëmmi bopp dama bëgg nga dégg ko, te wax naa ñeenti yoon am na lu xew te déggoo, te su ma continuer kon li may bëgg wax doo ko dégg. Li may bëgg wax mooy buñ Yàlla dimbalee bañ génn ci salle bi, ruq si mën nañ faa dem ñun ñëpp, ñu def fa yëfu séeréer ñu julleegul woon it julli. Julli gi Cheikh Mamadou Lamine ne na papa da ko daan da leen daan digal julli ba ñu defe ne moom fa tabarakallah. Kon ndekete julli gi ci la. Waaye nag fii ñu nekk nii 2h15 li ko fi indi woon mooy ñi nga xam ni dañoo bëgg a julli mbooloo tey gont, ñoom ñoo indi woon 2h15. Waaye ba 3h30, ba 3h30 ci waxtu Muxtaar la bokk ci ni ko islam diglee. Bu fekkee nag waxtu Muxtaar wi jàll na, muy waxtu daruri, waxtu daruri yi ba ca jamono yi nga xamante ni tàkkusaan taxaw na ba muxtaaram jeex, ba jant bi xonq di bëgg a so, ku fa julli woon tisbaar it da nga koo julli ca waxtum ya mujj, waaye fayoo ko, ndax waxtu woowa ci waxtu daruri Muxtaar la bokk. Waaye ba léegi si waxtu wi nga xamante ne mooy waxtu Muxtaar, deseel nañ ci luy tolloog 30 minutes ci kàttanu Yàlla.
Di ci waxtaanee sang bu mag bi di Seydina Limaamul Mahdiyu Amadou Hamme Ba radiyallahu taala anhu, moo njabootam yi li ñu liggéey ci biir réew mi. Sunu maam boobu Seydina Limaamul Mahdiyu Amadou Hamme Ba mu ngi juddu fële ci Suyuma en 1882, mu dund 80 at. 1862 la génn àddina, bàyyi fi jeexital yu bëree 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 bëri yu nit ñi mën a jëriñoo. Moom Amadou Hamme Ba mu ngi jànge alquran ci papaam Hamme Ba, te ñu xamee yaayam mu ngi tudd Jinde Calme. Moom Hamme Ba jàngal na ko, dem na également jàngi alquran fële ci Mauritanie, jàng na ci Elimaan Boubacar Kane, Dem na Pire, dem na Kokki. Lii firndeel ne dem na Kokki mooy Njaga Isa Jóob dafa gis xam-xamam, wilaayam, leer gi nekk ci moom, mu jël doomam bu jigéen bu ñuy wax Penda Buya Jóob may ko ko. Kooku moo ñu jural sunu maam jooju di Ibra Penda Buya. Ibra Penda Buya mooy maamu parrain bi tey. Di wax ne nag moom Mamadou Hamme Ba, bu mu amee 33 at di wut xam-xam, di jàng, en 1815 boobu sunu maam Cheikh Omar Foutiyou radiyallahu taala anhu ñoo bokkoon daara bu ñu doon jàngee, waaye Amadou Hamme moo ko magee woon 15 at, ndax Amadou Hamme 1882, 1782 la juddu, Cheikh Omar Foutiyou juddu 1797. Maadiw magee na ko 15 at, waaye ñu bokk daara, bokk jàngandoo, amandoo xam-xam, ñu am ay nit yoo xam ne ñu ràññee leen seen wilaaya. Bi ñu toogee ba jëmmi jamono, am lu maam Maadiw sunu maam jëlee sunu boroom, mu xamal ko ne dina am leer goo xam ne dina jóge ci Mauritanie, jéggi dex gi, di ngeen ci jot. Bu mu xëyee ci suba gi, mu woo rakkam Cheikh Omar Foutiyou, ndax moo ko magee 15 at, mu ne ko am na lu ma Yàlla xamal biig ci guddi, leer bu war a jóge gànnaar dina egsi fii ci ñun, dinañ ci jot bésu nangam. Boo demoon xalwaar bés boobu, bu mu la bu ko wuute, nga ñëw dajeeg moom, ñu jot ci leer googu jóge gànnaar. Bés boobu ñëw, ñu dem ci taatu defi dex gi, seen gaal gi looco buy jóge Mauritanie di ñëw. Ku ci nekkoon muy Serigne Abdul Karim Diallo, di Pël Fuuta, dëkk Kindia, jóge ci Cheikh Mawlud Fall radiyallahu taala anhu, kooku jëlee ci Cheikh Mouhamadul Xaafaz radiyallahu taala anhu, kooku jëlee ci Seydina Cheikh Abul Abbas Ahmadou bun Mouhamadou Tijani, Qutbul Maktum, Taajul Arifina. Bi Abdul Karim Diallo wàccee gaal gi, maam Madiw jël ëmb bi yenu ko, maam Cheikh Omar Foutiyou jël dàll yi fab ko, ndax dàllu der ak tefes àndul. Loolu yëpp ay firnde la, dinaa leen ko wax ci kanam tuuti. Madiw yóbbu Abdul Karim Diallo ci biir këram fële ci Suyuma, seen kër maam, kër maam Hamme Ba, fi maam Madiw juddoo. Fa la Abdul Karim ñëw, fa la tarixa Tijaan njëkk a wàcc ci Sénégal, Afrique noire, Afrique noire au sud du Sahara, Afrique noire. Ci kër maam Madiw la tarixa Tijaan njëkk a dugg ci biir këram. Abdul Karim indi tàndarma ju bari jox leen, ñu jël ko. Mu ne leen: "Lii laa jëlee gànnaar." Mu ne ko, Madiw ne ko: "Déet, am na lu des. Leer war nañ ma leer boobu jëlee te dañ ko war a jox." Mu ne: "Wax nga dëgg." Ñu tàllal seen loxo ñoom ñaar, Amadou Hamme Ba ak Cheikh Omar Foutiyou, ci biir kër maam Madiw ci Suyuma, mu jox leen tarixatu Cheikh Ahmadul Abbas Ahmadou Tijani. Ñu jël. Mu ne leen nag: "Munuma leen ijaazaal. Ijaaza mooy buñ la ko joxee nga mun ko joxe ji, mais buñ la joxee tarixa bi te joxuñu la ijaaza, doo ko mun a joxe." Mu ne leen: "Munuma leen ko jox, da ngeen di dem ba sama seeti dëkku sëriñ fële ci Dawaali, Cheikh Mawlud Fall, mu jox leen ijaaza pour ngeen mun a tasaare tarixa bi." Maam Madiw ak Cheikh Omar waaj, jël seen yóbbal, jéggi dex gi, dem ci Dawaali, egsi ci Cheikh Mawlud Fall. Mu ne leen: "Ah, am naa ñaari gan ñoo xam ne dootuma amati ñu mel ni ñoom ci kaw suuf. Man Cheikh Mawlud Fall, ñaari gan ñi ñëw, dootuma amati taalibe yu mel ni ñoom ci kaw suuf." Mu ne maam Madi: "Boo xëyee suba, demal wutal ma nangam. Cheikh Umar, yow it boo xëyee, demal wutal ma nangam." Madi xëy dem, motul ay waxtu mu am ko, mu ñëw, mu ne ko: "Toogal, may sa sëriñ. Li ma jëlee ci Seydina Cheikh radiallahu taala anhu, yow yaa koy yaa yow yow yaa ko moom, yow yaa koy wuutu." Cheikh Umar dem ba jant soo amu ko, mu ne ko: "Duma sa sëriñ. Sa sëriñ mu ngi tudd Muhammadul Ghali, mu nga Medinatul Munawwara. Boo buggee am ijaaza, da ngay dem ba Medinatul Munawwara nga am ijaaza. Yow sa ijaaza foofu la nekk."
Ñoom ñaar mu ubbi leen ci ay turu Yàlla yu bëree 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 bëri. Ñu dellu si su yumma, maam Cheikh Oumar dem jëli magam bu mbokkal ndey ak baay di Kumba Eliman Taal, ekkati ko jox ko Maadiw xaritam, nee ko kii def naa ko kóllëre suñu diggante. Kooku moo jur Mamadou Madiw, taw Limaamul Mahdiw Amadou Hamme Ba. Mamadou Madiw nag histoire la, duma ko fi nettali, histoire la boo xam ne dinañ ko nettali xëy na beneen conférence, waaye jar nañu nettali ko, ndax bu mu Mamadou Madiw génnee àddina en 1828, comme ni ko mu Lamine Ba waxee sànq, ci la jot martaba Mahdiw Muntazar. Ku yeboo nga gëm, ku yeboo nga bañ a gëm, moom mooy Mahdiw Muntazar. Seydina Limaamul Mahdiw Amadou Hamme Ba radiyallahu taala anhu, moom en 1815 ba 1833, moom rek moo nekkoon fii en Afrique noire di tasaare tarixa tijaan, moom kese pendant 18 ans, 1815 ba 1833, balaa maam Cheikh Omar di dellu si waat Sénégal. Bu mu ñëwee fekk ko fi mu tasaare tarixa bi, mu am benn présent bu mu ko indil moom Cheikh maam Cheikh Omar. Doo leen ma laaj présent boobu lan la, il faut que mu leer nit ñi dégg ko, ndax suñu sëriñ Seydina Cheikh radiallahu taala anhu ci dundam dafa bind Jawahirul Maani, mu ne téere bi jox ko Mouhamadul Ghali, nee ko yow yaay jamonoonteel ak Imaamul Mahdiw, boo ñëwee ci yow joxal ma ko téere bi, yéen a bokk jamono, c'est un contemporain. Ndax Seydina Cheikh dund na ak Mahdiw 33 ans. 1815 bi Seydina Cheikh di génn àddina, boobu Mahdiw mu ngi am 33 at. Mus kàllaf na, mën na jël yenu li góor Yàlla yi di yenu. Jawaahirul Maani bi Mahamadul Ghali yóbbu ko Medinatul Munawwara, te Cheikh nee na radiyallahu taala anhu, Jawaahirul Maani bi yow yaay jamontone, yaay bokk jamono ak Mahdiw, joxal ma ko téere bi. Yéen ñëpp xam ngeen diggante Cheikh Umar Fouti radiyallahu taala ak maam Mahdiw. Maam Cheikh dem tarbiyu Cheikh Mouhamadul Ghali 3 at fële ci Medinatul Munawwara, mu jàngal ko, xamal ko Yàlla, jox ko ay tur Yàlla yu bëri, yan ko ba mu fees dell. Moom maam Cheikh Umar Fouti radiyallahu taala mu yëkkati Jawahirul Maani bi teg ko ci loxoom. Histoire la boo xam ne dem leen ci biir Rima di ngeen ko fi gis. Waa kër maam Cheikh Umar Fouti sax ñu ngi wax ne maam Cheikh Umar Fouti bu muy jógee Medinatul Munawwara mu ngi indaale Jawahirul Maani bi ko Muhammadul Ghali jox. Ñu ne Seydina Cheikh moo ne nañ ko jox Limaamul Mahdi. Dem nañ ci waa kër Cheikh Umar ngeen laaj leen, ñu ngi ko def nañ ci sax ay gàmmu, déglu naa seen i gàmmu. Bi maam Cheikh Umar Fouti ñibbisee en 1833 au Sénégal, dafa xëy ne damay demi seeti sama soppe bi, sama wëllëre bi, Imaamul Mahdi ba, parce que dafa am lu ma ko indil. Mu ñëw fa jox ko téere bi. Kenn du ko nettali loolu, parce que Mahdiw dafa nit koo xam ne dafa nëbbu, dafa ne bugguma ku ma xam fii si àddina, yawmal qiyaam rek lañ may xam. Dafa am fi fu may tëjee mooy dafa am ñetti système Yàlla sàkk. Système yooyu nag daf ci wut ñetti góor Yàlla mu teg leen ci système yooyu. Système bu njëkk bi mooy anbiya yi, yonent yi. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimul anbiya yi, di imaamul anbiya yi. Moom tëj na buntu bi, yonent dootul ñëwati. Kooku mooy système bu njëkk bi. Ñaareelu système bi mooy système awliya yi. Te dégg ngeen sunu cheikh, sunu sëriñ, sunu kilifa Abul Abbas Ahmadu bunu Muhammadu Tijani nee na ana xaatimul awliya yi, ana imaamul awliya yi, maay imaamu waliyu yi, te maay tëj naa buntu waliyu yi. Kon ban buntu moo des? Addina baa ngi dox ba léegi. Troisième système bi moo des, mooy système bi nga xam ne moom la imaamul Mahdi di gérer. C'est le dernier système. Boo demee Iran, ñoom seen bopp ñu ngi doon xaar Mahdiw ci seen 12e xale bi waroon juddu. 11 yëpp juddu nañu, génn àddina. 12e bi bu mu juddoo génn àddina, ñu ne ko dina feeñ sowu jant.
Sëtu yonente lay doon. Yonente Ahmad la tudd, Seydina Cheikh Ahmad la tudd, Imaamul Mahdi Ahmad la tudd. Yaati min baadi ismuhu Ahmad. Turu boobu yonente Yàlla Isa wax ci Alquran, leer ñetti leer yooyu, leeru anbiyaay yonente bee ko yor, leeru awliyaay Seydina Cheikh ko yor, leeru Mahdi yi Seydina Limaamul Mahdi seen maam moo ko yor. Maa ko wax ci kaw. Ma jeexalee maam Cheikhu Amadou radiallahu taala anhu, pour ngeen xam li may wax dëgg la. Ndax maam Cheikhu Amadou, bu muy jël xilaafa gi ci baayam, il avait 33 ans. Atu Seydina Isa ruhullahi, maam Isa, yonent Yàlla Isa, 33 ans la dundu. Jërëjëf, jërëjëf. Maam Isa ruhullahi, yonent Yàlla Isa, 33 ans la dund. Maam Cheikh Amadou, bu muy jël xilaafa gi ci baayam, bu mu génnee àddina en 1862, il avait 33 ans, parce que mu ngi judd 1829. Mu jël xilaafa gi, xeex xeex yi mu wax yëpp, li Lamine Ba wax yëpp. Bu muy génne àddina, naka la génne àddina moom maam Cheikh Amadou? Maam Amari Ndaak Seck nee na bu ñu taxawee Samba Sadio, mu lëndëm, mu téye kurus gi, tubaab bi di tiire canon yi ak balu fetel yi, benn du takk, tiire ba sonn ba benn du takk. Maam Amari Ndaak ne ko: da nga ne woon ñu ñëw dem lekk sunu añu aljanna, bàyyil peru kurus bi nga téye, ñu dem aljanna. Cheikh Amadou bàyyi peru kurus bi, bali takk, mu lëndëm kurus, càllale jóge ci asamaan bi, mu téye si Amari Ndak téye ci moom, mu sànni jàkk ji, mu ne ko: jox ma jàkk ji, for jàkk ji, sàllale yóbbu ko ci kaw asamaan. Maam yonent Yàlla Isa, nu mu yéegee ci asamaan, noonu la seen maam Cheikh Amadou Ba yéegee ci kaw asamaan. Ba léegi tubaab bi nee na: nous avons gagné la bataille de Samba Sadio, mais jusqu'à présent le corps de Cheikh Amadou n'a pas été retrouvé. Doo leen ko gis mukk, ma nga ci boroomam. Pour wax leen ne am ngeen loo xam ne lu rëy a rëy la. Seen maam dafa jot li muy doxalee dernier cycle bi, mu koy doxal ci loxoom. Donc Mahdiou, c'est le distributeur des pouvoirs. Pour ngeen xam li may wax, Mahdiou mu ngi fi di séddale ay pouvoir, mais nit ñi duñ ko xam. Nitu Yàlla yi Sénégal yëpp xam nañ ko. Sénégal, wuro Mahdiou mooy kër goo xam ne du dinañu daw di dugg di génn di dajale ay mbooloo, mais góor gu toll noonu ak li mu yor du feeñ bay laa yowmal qiyaamati. Kenn mënu ko feeñal, te moom ci boppam nee na kenn du ma xam ci àddina du dul yowmal qiyaam. Kon boog li ma leen di ñaan moom, yéen sët yi, fi Lamine Ba daanele sànq, yéen sët yi, moom mooy commission yi ñu dajale, cellules yi ñu am, ngeen ciy ñëw di ci jàpp, di ci dox ba vraiment ñu puso bi bañ a mujje ci ñun muy réer. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والبشارة والخيرات، وتغلق بها عنا أبواب الشر والضيق والفتنة والوباء، فتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Jaaraama Thierno.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.